Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw benn pan ci jumaadal uula, muy weeru rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 26 ci weeru novembre ci atum 2022. Benn pan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu. Li ñu ciy tere tere waccandiku mooy ko ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu faat ci ak njulit, Yàlla na nga nu dundal ci ak njulit, Yàlla na nga nu yéegal ca way baax ña ci lu dul gàcca wala fitna. Allahumma tawaffana muslimina wa axyina muslimina wa alxiqna bissaalixiina gayra xasaaya wala maftunin. Allahumma tawaffana muslimina wa axyina muslimina wa alxiqna bissaalixiina gayra xasaaya wala maftunin. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku bàyyi sol yére bu am valeur, maanaam yére boo xam ne dafa seer, ngir toroxlul Yàlla te fekk mu man koo am, Yàlla dina ko woo bis pénc ba ci kanamu bindeef yépp, tànnloo ko koddaayul ngëm, lu ko soob mu sol ko. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man taraka libaasa tawaaduan lillahi wa huwa yaqdiru alayhi, dacaahu llahu yowma alqiyaamati ala ru'uusi alxalaa'iq xatta yuxayiruhu min ay xulali liimaani shaa yalbasuha. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5 waxtu yu tegal 55 simili, tisbaar 1 waxtu yu tegal 20 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 20 simili, timis 6 waxtu yu tegal 38 simili, gee 7 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu yu tegal 9 simili, di so 6 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.